A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xàq te di leen baal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jéggal nu sunuy bàkkaar, waaye defal nu saadatu daari ni. Waaye di nuyu sëriñ, di jiital si nuyu boobu ak siyaar bi sëriñ Abdou Salaam Jenn, di ko ñaanal naal li mu naal ci yoon lislaam yi, sunu borom subhaanahu wa taala xàggaleel ko ko. Waaye di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal ko si ak tawfiix. Waaye di nuyu sëriñ Abdul Xaadir Jenn mi nga xam ni moo doon sunu jëriñ si biir daara ji, yor ñu yariñ bu rafet si biir daara ji, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal fanam, weral ay cëram, ba li mu nam ma def si ñun ma xàggale ko. Waaye mbokk yi, ngeen baal ñu jox suñu mbokk soxna yi ñu nuyoo.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal wàq te di leen baal, di ñaan Yàlla suñ boroom boole ñu baal te defal ñu tawféex. Waaye tamit di ñaanal boroom daara ji muy sëriñ Abdou Salaam Jenn, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal sëriñ Abdou Xaadar Jenn, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu nam ma def ci ñun mu eggale ko ci barke maamam ja. Kon baay salaam, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, kon soxna Xabsa, nuyoo yi am na solo. Kon soxna Maam Mati, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal ci barke borom Tuuba. Nuyoo bi ak siyaar bi nag ñu ngi ciy jiital borom daara ji muy ak Cheikh Abdou Salam Jenn, di ñaan Yàlla guddal aw fanam te yokk ak wéram, balim na ma liggéeyal Seexul Xadiim mu defe ko li kawe njortam. Noonu la ñuy ñaanale tamit, noonu la ñuy nuyuwaale suñ sëriñ bi nga xam ni moo yor ci daara ji muy ak Cheikh Abdou Khadre Jenn, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba lim na ma def ci ñun Yàlla yeggaleel ko ko ci barke borom Tuuba. Kon su ko defee, Baye Salaam, kàddu gaa ngi noonu.
Mbokk yi, kon tey nag ñu fas yéene fàttalante ak yéen. Waaye mbokk yi, ñu ngi toxalee ci téereb Sëriñ Tuubaa boobu ñuy wax Al-Jawharu Nafis. Waaye di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiix bu baax. Waaye di wax ni wa inda amrihi wa naxyihi yaxif wa an yatuba kulla aynin muxtarif li rabbihi subhaanahu min qabli an yakuna shaaqitan alayhi fi zaman. Mbokk yi, nit ki war naa taxaw temm ci li ko sunu borom digal muy lu baax mu di ko def, waaye li ko sunu borom tere muy lu bon mu bàyyi ka bañ kaa jige. Waaye mbokk yi, sunu borom dafa rëdd ñaari rëdd ni na ngeen jaar si rëdd wii, ni rëdd wee bu leen ko jege sax ba si jaar. Waaye mbokk yi, mu demee ni sunu borom ni bu leen naan sàngara, ni bu leen sàcc, ni bu leen njaalo, nga xam ne loolu nekk lu baax, sunu borom dañ koo xaaye. Waaye nit ki war naa tuub fu mu toll, fu man nekk, waxtu wu ne war naa tuub, rawat na mu nekk safaan ba.
Nit ki war naa tuub fu mu toll, rawatina mu nekk ci safaan ba. Waaye nag njëkk sunu borom di ko mere, na tuub njëkk sunu borom di ko mere. Tuub nag daa am ay sartu, waaye nit ki daa war a tuub njëkk sunu borom di ko mere. Waxuñu la nga dem fecci ba say tànk damm nga ñëw naan tuub naa, loolu tuub. Waxuñu la tamit nga dem naani sàngara, di naan sàngara ba nga xam ne amatoo loo ko jëndee, naan tuub naa, loolu tuub. Li nga xam ni mooy tuub, yaa ngi yor sa ñaari tànk yoo xam ni mën nga see fecc, am kàttanu fecc, ni ko fa këttit ni bàyyi naa fecc, ni tuub naa, loolu mooy tuub. Waaw, boo déggee ñu ne tuub nag, tuub moom tuub daa am ay sart. Bokk na ci sarti tuub nag, wa min shurutiha nadamatun ala ma fatahu min al maasi musjala wa niyatun fi ma baxi min al umur adama gawdihi li kulli ma yadur. Bokk na ci sarti tuub maam rëccu lépp loo xam ni defoon ko sa ginnaaw muy ak mooy Yàlla, di ko rëccu mu mit la soxol, waaye yéene li nga xam ni des na sa dund nga bañ ko see defaat, nga bañ see moyaat Yàlla, moo xam may Yàlla gu mën a doon. Waaye tamit mu mel ni tey jii boo dëggoon aw xal, xalu sawara, boo ko dëggoon fii ba noppee day doo wax leneen lu dul bu ma ko teeloon a gis du ma ko dëgg. Waaye kenn mënut a fexe ba nga tegaat sa tànk. Li ngay wax daal mooy xam nga lii bu ma ko gisee woon, bu ma ko teeloon a gis du ma ko dëgg. Kon bàkkaar boobu noonu nga defoon daa war a mel noonu si yow. Waaye bokk na ci sartu tuub tamit wan ni waaye yakuna taarikal isyaani in kaana aadiyan bila tawaani wala lahu taaxirun aw tadaburu li tawbatin wala yaqul asbiru, li tawbatin wala yaqul asbiru. Nit képp koo xam ni yaa ngi mooy Yàlla, boo mooyee Yàlla rek naa gaaw tuub ko, waaye bul taxaw naan di si yeexe dara wala nga naan naa muñ, ndax diggante wu nga mooy Yàlla naan naa muñ wala naa ko yeexe, lu nekk dafay xaj, dee xaj na fi, dee moom kenn xamul fi mu ñëwee, mën naa ñëw fu ne, te kon dee daa gaaw. Waaye boo mooyee Yàlla naan naa xaar ak naa muñ, foofu dee xaj na fi. Seytaan nag mooy def nga mooy Yàlla naan mu naan la ah comme que yow mooy nga Yàlla léegi, tuub ko léegi, moyaat Yàlla tuub ko léegi, kon kay yow toogal juru nga mooy Yàlla. Nee na na nga fexe bu mucc si moom, gaaw dem tuub ko, ndax kat seytaan daa bëri doole. Naa gaaw dem tuub ko, ndax bépp bàkkaar boo def boo ko tuubee sunu borom mën na la kaa jéggal. Waaye mbokk yi, ba tey tamit xataa dani shaibul xafraani fa inna da alaamatul xisdaani maa shaqaawati wa reynil xalbi inni aisu minhuma bi rabbi. Comme que bépp bàkkaar boo def sunu borom mën na la kaa jéggal ba mu des bàkkaaru bokkaale. Waaye kon boo defee ak mooy Yàlla rek naa gaa dem tuub ko, bul wax naan ay naa ko yeexe. Ñu ñëw si bay di ñu wax léegi mi xataa dani shaaqibul xufraani fa inna da alaamatul xisdaani maa saxaawati wa reynal xalbi inni aisu minhuma bi rabbi. Nee na boo moyee Yàlla bu koy bul toog naan ah Yàlla daal moom bu bëggoon ma baax léegi laay baax. Nee na bul def loolu. Nee na képp koo xam ni yaa ngi def loolu, nee na képp kuy def loolu sunu borom da ko gécc. Maanaam tey nit bu ñëwoon si yow ni la ah nit de moom nangam nangam dara mooy àggal, nga ni ko mo bul àggale, ni nga kooku de man damaa jënd si ay mbiram. Nee na ku Yàlla gécc noonu lay mel, wal xiyaas billah, Yàlla na si Yàlla muccal. Waaye mbokk yi, maa zaxawati wa reynal xalbi inni a'uuzu minhuma bi rabbi. Nee na kooku ku texee di la tamit ko xomaatu xol la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni inni a'uuzu minhuma bi rabbi, Yàlla na ma sunu borom muccal si ñaar yooyu muy texee di ak xomaatu xol. Waaye mbokk yi, wa hakaza raddul masalimi jamii yuxaddu min shurutiha inda al mutix li annahu fardun fa man tarakahu muxaffifan faqad xada malikahu zumma al mazalimu atal xismayni amwalan aradan bi xeyri mayni. Ni dollee tooñaange war na ci bépp mbindéef ak moroom mbindéefam. Moom dellee tooñaange nag daa doon farata. Delloo tooñaange farata la tamit, farata joo xam ni farata la joo xam ni sunu borom moo ko digle. Muy nag képp koo xam ni bàyyi nga ko moom delloo tooñaange ngir woyofal ko, nee na boobaa mooy nga sa borom. Mu ni nag moom tooñ nag daa am ñaari xaaj. Delloo tooñaange tooñ moom tooñ ñaari xaaj la. Nit ki da nga koy tooñ ci alalam baa nga tooñ ko ci ab deram. Waaye mbokk yi, kon Dañuy bëggoon nañ diggante boobu muy nit ki nga tooñ ko ci deram wala nga tooñ ko ci alalal. Sunu ñaari mbokk soxna yi defal ñu ci ay leeral bu baax. Kon dañuy bàyyi soxna Xabsa mu ñëwul ni ci nit ki boo ko tooñoon ci alalam, nan ngay def ba mucc ci.
Jërëjëf Baay Salaam ci laaj ba am solo boobu nga laaj. Far yoridi am waala li arbaabi in ujidu dëxëran bi la tiyaabi. Nit ki nag su fekkente ni danga kaa tooñ ci alalam, lu demee ni ki nga mel ni sàcc xaalisam baa nga nax ko ci am njaay, mu ni su boobaa nag ni nga ko koy delloo. Boo ko koy delloo nag nii ngay def: dangay dem nga jox ko ko nga baalu ko àq, waaye dangay dem nga jox ko ko nga baalu ko àq. Far yu far su ma islam yu juudu far yoo duddi li waari siximu bi laa tara duddi. Su fekkente nag waa ji daa faatu, su fekkente ne nag waa ji daa faatu, soo ko fa fekkul dangay jox ñi nga xam ni ñoo ko doon. Su ma islam yu juudu tasaddaxa xanxum biha kasaaka manaaqa. Ñi ko doon nag su fekkente ni nag nekkuñu fa, wala yow xamoo leen wala gisoo leen, su boobaa nag dangay jël alal ji nga saraxe ko, yéene ko yool ba. Wallaahu taala alam. Kon Baay Salaam, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, kon soxna Xabsa, leeral yi am na solo. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk xam-xam bi te def la magum diine. Waaye kon dañuy bàyyi soxna Maam Mati mu ñëwul nu si nit ki boo ko tooñoon si ab deram, nan ngay def ba mucc si sa diggante ak moom.
Jërëjëf Baay Salaam, laaj nga lu am solo. Wa yastaxilu kulla xirdin akala bi xibatin aw xasfin aw sadmin jala. Mu ne nit ki boo ko tooñee ci ab deram, ñu ngi koy fayee, ñu ngi koy baalu àq mooy maanaam bu fekkee danga koo jëwoon, wala nga tuumaal ko, wala nga fenal ko, wala nga xas ko, wala nga jaxase ko ak nit ñi. Mu ne bu boobaa in kaana xaadiran wama in foxit fal yuksiran xayran laxalahu yajid. Mu ne bu fekkee danga kaa defoon yooyu yépp, mu ne bu boobaa dangay dem nga baal ji ko àq. Bu fekkee nit ki mi ngi dund, dangay dem nga baal ji ko àq. Waaye nag bu fekkee dundul, maanaam bu fekkee Yàlla dafa dogal mu faatu, bul dem ci ay doomam naan maa defoon seen baay lii, maa defoon seen baay laa. Mu ne bu boobaa moom dangay dem tuubi ji bàkkaar ba rek moo la war. Bu boobaa fi sensé rek dangay dem tuubi ji bàkkaar ba, te ngay bëri nag looy def lu baax di ko ci yéene yool ba. Seen yooddi xaq kullihim bihim mustaxfiran wa yarju xawfa rabbihi. Ngay bëri looy def lu baax di ko ci yéene yool ba, te chaque jour nga yaakaar sa njéggal borom, ndax Yàlla moom ku baax la, boo ko jéggaloo dina la jéggal. Kon Baay Salaam, delloo la kàddu gi.
Soxna Maam Mati, leeral li am na solo, waaye di wax ni Yàlla na sunu borom yokk xam-xam bi. Ak kon mbokk yi, bala ñoo tàggatoo dañuy jox suñu mbokk soxna yi ku nekk mu indil ñu su benn ñaari wolof njaay, wolof boo si wax rek nga tekkil ñu ko.
Jërëjëf Baay Salaam. Olof Njaay day faral ni wax ne garab bu la sutul mënu laa may ker, ku la ëppul xam-xam mënu laa jàngal. Olof Njaay di faral di wax daan ni àllarbay Muusa dibéeri Firawna, ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sóoraale la. Kon Baay Salaam, kàddu gaa ngi noonu.
Kon wolof njaay am na solo, dañuy bàyyi soxna Maam Mati mu indil ñu yaari wolof njaay.
Jërëjëf Baye Salaam, comme ni nga ko waxee rek, olof day faral di wax naan ko ci sab ànd ànd boo dem fekk fa borom mu toog, muy maanaam ku xeeb sab askan ba dem ci askanu jàmbur, boo demee fekk borom mu toog fa. Olof dafay faral di wax naan ku ñuul sa jëkkër yàq say doom, ku tegu sa jëkkër, ku tegu sa borom kër fenn, say doom du nu mën a aw yoon. Kon Baye Salaam, ma delloowaat la kàddu gi.
Kon mbokk yi, boo leen gisee baati wolof yi ñu indi, daa doon loo xam ni dañuy bàyyi suñu cosaan ca nit ku nekk sa cosaan war nga kaa fonk, waaye di wax ni wasalaamaaleykum.